Asalaamaaleykum. Tey fan la ñuy dem?
Département de Vélingara.
Tey nag dinaa leeral histoire Vélingara.
Ene mu jox ñu information yi Vélingara waaye.
Non vieux, bul wax dara. Tey moom histoire bi day leer nañ comme midi.
Lay leer looy waxati na lay leer.
Waa mais monsieur le maire, damaa bëgg loo may wax rek na doon dëgg si yow.
Li ma lay wax fii mooy sama diggante ak Yàlla lay wax.
Kese.
Waa mais monsieur le maire, lan moo tax Vélingara kenn du leen gis ay comédie?
Mais comme que amul caméra, doo gis comédie.
Dafa amul caméra. Ah, ñun de am nañu caméra, suñu caméra mu ngi nii. Waa Town Comedy Universe ñoom am nañu caméra, suñu caméra mu ngi nii.
Nga ni.
Kii dof pilis la. Ah dee waay dee.
Ok monsieur le maire, 2002 ba léegi yaa ngi jiite mairie de Vélingara. Léegi moo xam naa da ngay ne gars yi bàyyi bàyyi rek.
Yow dund nga 20 ans, da ngaa bëgg a dund 80 ans.
Ëppal na, xamul boppam, muy jaay hypocrite no.
Wala boo dundee 50 ans nga ne waaye dund bi ne baax na nii booy man.
Waa léegi monsieur le maire, la ngay wax si événement buy ñëw?
La ma fekk ma tal ko.
Waa mais monsieur le maire, man damaa bañ rek ñu yóbbu la si élection bi, gars yi door la ba nga xam.
Loolu ci loxo Yàlla la nekk.
Wuri bay la mi moom lan lay wax waa Vélingara?
Moo ma jaaxal.
Mais événement bi bu ñëwee, man dinaa la gagné de, ndax man damay jël mairie Vélingara.
Loolu su amee, Yàlla defal lu gën ci Vélingara.
Waaw monsieur le maire, bi ngay jiitu Vélingara, ñaata personne ñoo fi nekk?
Ñëwee Vélingara, damaa fekk y avait que 3045 maisons.
Léegi ñaata quartier la?
Quatre quartiers officiels du moins. Xam nga ñaata quartier moo fa nekk Vélingara? 14 quartiers.
14 quartiers. Xaaral moo Liiru Jaañ ma laajte ko.
Bul ma laaj affaire politique yooyu da. Non, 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 j'aime pas ça.
E nee ma kaay compter ma quartier yi ñaata la.
Ponta.
Waaw, Ponta.
Jël ko fee ne Sinthiang Kiring.
Sinthiane Kiring.
Jël ko fee Sinthiang Wambaabe.
Nee ma defal lu gaaw, man damay liggéey. Wala yow da ngaa ragal?
Ni nga du ragal. Ni nga ragalul sax ay Macky Sall wax.
Hee nee ma, xam nga lan la? Gis na Macky Sall da nga koy wax nii rek mu dugal la si kaso bi. Man nag kenn du ma dugal si kaso. Waxal sa wax nga bàyyi ay dugal fi ay Macky Sall yooyu.
C'est facile. Loolu rek la mu situation.
Fulbe Sinthiang Aïdara jëlee ko fële ne Cankan, jëlee ko fële ne buub ne Sinthiang Wulataay, buubaat ko centre 1, buubaat ko centre 2, naka daw génn nan Saare Calli.
Monsieur le maire, dégg naa yow yaa ngi yàq Vélingara rek.
Xamoo woon loolu.
Nee ma nga ne kan moo njëkk a nekk premier maire de Vélingara?
Tubaab moo njëkk nekk député maire de Vélingara.
Ñun xamuñu woon loolu. Xanaa histoire bi dañ ko nëbbu waa Vélingara.
Vélingara xamuñu ko, dañ leen koy nëbbu histoire bi.
Nu mu tudd?
Jean Collin.
Vélingara dañ koy séddoo.
Kenn mënul séddoo Vélingara.
Monsieur le maire, kii lu mu wax fii nag?
Li mu wax lépp du dëgg.
Ah bon, lu mu wax fii yëpp du dëgg. Ah, en tout cas daal seen problème leen koy réglé. Man li ma leen di wax rek, élection 2022 man dinaa nekk maire de Vélingara, man mi ennemi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Ferme-moi.
Mi yetta geno tagɗo kam baɗɗum ko gonmi ko.